Hey, Doudou Sané ngi noonu la, sama grand Moussa Ndong si kampay plus chauffeur moom tamit.
Waaye bàyyi ma dama la oote tey ma ko def. Waaw, léegi ma waxoon naa sama jàpp.
Doudou Sané. Doudou Sané ngi noonu. Waaw waaw, Doudou ngay njàpp tout droit. Hey hey, cey Doudou, cey Khadafi Masiré, sa mbër baa ngi noonu. Mansour Sarr, Aïda Mouride, Mohamed Labou, eh Malick, cey Diofior seen dooma ngoog. Waaw waaw, région de Fatick ñoo ngi ñoom ngeen di gis noonu ci digg géew bi. Sunu grand Ablaye Dione a ngi noonu, moom mooy président CNG Fatick. 66 kilos baa ngi nii, Cheikh Bandi 40 ci 86 kilos yi. Alkasab bu mu ne 76 kilos, Fambuda Basul 100 kilos, Doudou Sané 120 kilos wala plus 120 kilos, moom mooy poids lourd bi. Acca, équipe Fatick baa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu di dugg si ndeysaan. Cheikh ci 66 kilos yi, Doudou Sané ci 120 kilos yi, moom ngeen di gis noonu ndeysaan. Doudou Sané, Khadafi l'enfant chéri de Diofior, yelal sunu grand Ablaye Dione. Doudou Sané ngi noonu. Bandi 40 ci 86 kilos yi. Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior. Bandi 40 ci 86 kilos yi. Khadafi bu Diofior, Doudou Sané. Cheikh a ngi noonu, 66 kilos baa ngi noonu. Alkasab bu munde, Alkasab bu munde ngi noonu, 76 kilos yi. Te moom moo war a jànkuwante Ngor Ñaax, le champion d'Afrique. Fambuda ngi noonu, moom moo représenté 100 kilos yi. Bandi 40.
Xaar foofu ak kii ak seen ba ñu pare ah.